Hey, ku doon nelaw na nga yeewu, ku doon jooy na nga kontaan. Ki ñu doon xaar ñëw na, Mamadou Faye, yaay suñu maire. Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Modou Faye, suñu futur maire. Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Modou Faye, suñu futur maire. Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Modou Faye, suñu futur maire. Yéen waa Sindia yi, déglu leen ma way seen doom Mamadou Faye, sëtu Sangu Faye laay bëgg a way. Sa maama rayoon gaynde gasa godaas. Mamadou, yaa ngi dimbali néew ji doole yi, yaa ngi joxe xaru Tabaski, yaa ngi dimbali jigéen ñi ci financement, yaa ngi dimbali ñi ci jàkka yi, yaa ngi dimbali waa Sindia. Yow Mamadou, yaa ñu doy ci mairie be. Yow Mamadou, ku juddoo ni nga juddoo, jëfee ni nga jëfee, doxee ni nga doxee. Ana ñi ko bëgg? Ana waa Géro? Yéen jug leen yëngu, na loxo yi daje. Sa tur yegg na fu ne, ndax sa jëf ju baax, doo tas yaakaar. Mamadou, doo gàntu ku la ñaan, doo tas yaakaar, ku feebar yaa ca gaaw. Mamadou, yaa ngi dimbali ñi loru ci mbënd bi, yaa ngi dimbale élèves yi. Mamadou, yaa ngi dimbali étudiants yi, sa loxo ngi ci marché ambulant yi, yaa ngi dimbali chauffeur si, bàyyi woo leen. Wo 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 wo, yow Modou Faye, waa Sindia naw nañu laay, ndax sa jëf ju baax, yaa fi def lu baax ñu wax ko. Fay Biram Pinda waagaan, dugu dugu waagaan, xajis kumba waagaan, waagaano kumba Sinjaay.
On est en politique, garaawul. Ndeysaan. Waaw, Saliou daa xër rek.
Waaye ma yaakaar day ñëw fii
le DG Mamadou Faye.
Day ñëw fii nii, fii nii.
Ana waa Kër Ndun? Yegg si leen. Saliou, dañ tege nii. Ndeysaan. Jaajëf waay. And Suxali Sindia a fait un travail colossal dans le Diorgui. Vraiment, des jeunes comme Wali, Wali Faye, des jeunes comme Saliou Dione, les jeunes comme Ahmed Diop, les jeunes comme Omar Ngirane, Modou Diouf, Bassirou. Mën nañ dem.
Ah, mën nañu. Waaw, soo paree nga dugal ma, maa la.
Ñan la?
Ah.
Ñan la, ñan ñooy?
Ñan ñooy wax?
Da Saliou, Saliou, dama bëgg ngeen ñëw ñu concentré wu ci liggéey bi. Affiche du dara, li am solo mooy xol bi. Ku nekk ki nga war a àndal rek ngay àndal. Wasalaam, jërëjëf.
Waaw, kon ñu dugal Wali.
Mbokku Kër Ndun, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal te dalal bi ngeen ñu dalal. Di nuyu coalition Ànd Wàllu Suñu Gox bu commune de Sindia, ba nga xamante ne le directeur général de Petrosen Mamadou Faye moo ko jiite ak délégation bu rëy mu àndal yëpp. Di ñëwaat ci waa Kër Ndun. Defe naa ni ku xam Djilakh xam nga ni Kër Ndun mooy hameau bu ëpp ay jafe-jafe ci biir Djilakh, mooy hameau bu gën a souffrir ci biir Djilakh, mooy hameau bu gën a ñàkk a gis boppam ci biir Sénégal sax lay wax. Djilakh nu mu toll yëpp, menim Kër Ndun moo si amul ndox. Djilakh nu mu toll yëpp, menim Kër Ndun moo si amul courant.
Jooytu nañ ko fu ñu ko war a jooytoo yëpp, def nañ ci ñu démarche ñu fi war a def yëpp, wax nañ ko ci ñu ko yaakaaree yëpp, mais malheureusement ak yaakaar bu waa Kër Ndun am ci man yëpp, gis ñu ci dara. Donc yéen waa Kër Ndun, na ngeen xam ne yaakaar bu ngeen mos a am ci man du mos a dañ. Lépp loo xamante ne mën naa ko ci Kër Ndun, dinaa ko ci def. Lépp li ma war a wax, maa ngi koy wax, maa ngi koy jéem, mais nag yaakaar bi soteegul. Ci biir loolu nag, ma leen di ñaax, di leen gën a motiver, di leen gën a wax tamit, di leen gën a séddale seen sama colère ak yéen. Ngeen gën see jàpp, xam na kii ñu àndal am na ay relation nationale, am na ay relation internationale. Ba tax na li jafe-jafe li ma lim nii yëpp ay compétences transférées yoo xamante ni commune bee ko war a gérer. Malgré tout gérer wul si dara. Mais nag DG, ñëw nga fi, ñëwati fi, ñëwati fi, dem nañ ba wax la loo xamante ne mooy problème mu teen sax. Le minimum tamit moo nekkoon ñu jéem fi dara, même bu dee mënuñu matal lépp. Mais malgré loolu am na nag fu ma leen di woo, moom laa leen di woo toujours, gën a motiver wu te xam ne toujours maa ngi xaru guddeeg bëccëg pour seen intérêt. Loolu laa bëggoon a introduire. Ma nuyu ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Leen di nuyu bu baax, di leen dalal, te maanaam ñu ngi leen di dalal bu baax a baax, di leen masawu coona, di leen gërëm bu baax a baax, ndaxte tamit maanaam fi ngeen jóge ba yegg si fii, lan moo waral loolu ba ñu mun a jël ay chaise teg di xaar ay gan? Li ko gën a waral tamit, suñuy doom ya nga xam ne moom ngeen àndal, ku mel ni Waly Faye, ku mel ni Naar ak Saliou Dione. Man nag li may faral di wax, bu fekkente ni ñooñu ngeen, ginnaaw Yàlla, ci ñooñu ngeen sukkandiku ba ñëw fii pour seeni doomi ndey ak seeni doomi baay ak seeni dëkkandoo jàppale leen ngir Yàlla tam, bu demee ba ëllëg, Yàlla mooy joxe ndam. Loolu moom xaybu la, mooy ku nëbbu, lu nëbbu Yàllaa ko xam. Waaye nag dañu bëgg bu demee ba feeñ, feeñ seen côté, ñun tam ñu mën a gis suñu bopp, ndax ña nga xam ne moom ngeen doon àndal. Waaye tamit mu dem ba ëllëg ngeen falu, ngeen falu bàyyee leen ginnaaw. Waxuma sax man, mais coono, parce que man mi añ naa ba suur toog fii, ñoom ñu xëy nekk ak yéen ba heure bii ngir dëkk bi. Kon nag waroo leen loon fàtte. Bu ngeen fàttewul rek, du ngeen ñu fàtte. Waaye bu ngeen fàttee Waly, fàtte Naar, fàtte Saliou Dione rek, fàtte Kër Ndun. Bi ngeen di ñëw fii, da ngeen teggee na le ndax pot bi wala yoonu suuf. Amuñu tali, amuñu courant. Suñu doom yaa ngi jàngee ba fii mat na, école bi am na 2 kilomètres, amuñu ko. Ñu ngi koy jooytu fu ne, comme ni ko Waly waxee. Problème mu teen, teen baa ngi ne mbalit lañ ko def ba mu fees. Beneen teen a ngi fële, mos nañ ko kaa wax sëriñ bi. Beneen teen a ngi fële ci àll bi, jur yi ñoo fay naan. Tey bu dee woon tey, tey boobu, tey bu amul woon ndox. Allo, allo, waaw, ma ni teen boobu tey bu amul woon ndox, tey benn jur du naan. Ok. Ma ne teen boobu tey mooy suñu yaakaar ci dëkk bi. Kon tey war ngeen ñoo mën a jàppale. Nit ki nag da lay naan bu fekkee mu ngi raam bokk la, bu demee bay tëb wala di naaw mën na laa yóbbaale. Waaye nag comme jooytu nañ, gisuñu, ba tey ñu ngi am yaakaar, ndax jaam moom yaakaar rek lay dunde. Ñu ngi am yaakaar ci yéen nag, di leen ñaanal Yàlla na bu seen yaakaar tas. Li ngeen yaakaar tamit ci doomu Jilaax yi ak doomu Kër Ndun, Yàlla na bu mu tas. Ñun moom ñu ngi fii di toog ànd ak suñu ngor ak suñu diine. Képp ku fi ñëw dinañ la wax suñu soxla. Boo defee ñu xam ne def nga, boo deful tamit, Boo fi ñëwaatee ñu yaraat la, ñu won la yar ak teggin, ndax loolu la ñu yare fii. Yar ak teggin lañ ñu yare fii, moom la ñuy doxale fii. Moom dañoo am mag ñoo xam ne ñoo ñu tàggat ci loolu ba tey, loolu la ñuy dund ba tey. Am ak ñàkk nag la ñu yemale, suñu ngor moo ñu toogloo fii. Garab bi bu mënoon nettali tey, bu waxee yéen ñëppay daw, parce que façon wax bu ne am na fi. Lu nekk wax nañ ko fii te gisuñu suñu bopp. Tey Kër Ndun moo maanaam bokk na ci dëkk yu ci gox yu mag ci biir Djilakh, mais tey daanaka yéen a ngi gis amul benn poto lampe bi ngeen fi gis, du courant, du leneen. Chaise yi dañ kaa loué pour ngeen toog fii. En tout cas bu fekkoon yéen a koy defoon démb wala politicien def ko fi démb, bu ñëwee du ñu loué chaise. Mais luñ fi am ni ñun suñu ñàkk lañ ko liggéeyee. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Am na solo, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokku Kër Ndun, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, ndax ñun ku ñu xam xam nga ni yar nga ñu xàmmee, teggin nga ñu xàmmee, dalal nit ci jàmm nga ñu xàmmee. Loolu nag moo nekk ci waa dëkk bi, moo nekk ci jeunesse bi. Bu ci des, damay commencer nuyoo bi ci kilifa yi fi nekk, muy suñu papa Cheikh Faye mii toog. Dañu koy jël jox ko nuyoo bi mu wasaareel ñu ko ci biir mag ñi. Beneen bu ci des, ñu nuyu imam. Lu tax ñu njëkkee suñu kilifa sax, xëy na mooy suñu papa di Cheikh Faye, waaye imam la ñu waroon a njëkkee ndax mooy buntu dëkk bi. Bu ci teg, ñu jël nuyoo bi teg ko ci loxo délégué de quartier bi, muy sama nijaay Mamadou Faye. Tey dafa xaw a jagadi, waaye kon jotaay bi moo doon dalal gan yi fi toog. Beneen bu ci jël, di jël nuyoo bi teg ko ci loxol conseil sortant bi, muy monsieur Modou Gning, parce que politique nag du ñu ay ennemis, ay adversaire lañu, waaye du ñu ay ennemis. Ñoo bokk dëkk bi. Képp kuy xëcc ci ñun, bu sottee fii nga koy indi. Fii mooy sa lépp, fii mooy sa yaakaar, fii mooy sa base. Kon du ñu xajamal dara, dañuy rafetal lépp. Jël nañu nuyoo bi teg ko ci loxol conseil sortant bi. Gis ngeen teen bi ngeen di gis fële, Yàlla dogal na ci nguuram la ko Yàlla dogale, mu gasoon ko fi. Teen bi dem ba amatul ndox, waa dëkk bi sant nañ ko ci loolu. Li may wax rek, adversaire amul, ay adversaire lañu, mais duñu ay ennemi. Yar moo fi xej, teggin moo fi xej. Te ñun suñu wala bopp lu ñuy wax mooy rus nañoo yor micro, nit di naan attaqué nañu nit wala wan nañu nit yëfu yaradiku, parce que yarewuñ ñu loolu. Mag ñi fi nekk yarewuñ ñu loolu. Ci yar lañu xam ak teggin. Jaajëfal naa dëkk bi yëpp. Di jël nuyoo jeunesse bi di ko teg ci sama loxo mag ji toog, muy Daouda ak Jimu Njoon. Ñoom ñoo yor représentant jeunesse bi ici à Kër Ndun. Bu loolu weesoo, ma ñëw ci délégation bu riche bii ma àndal, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo DG Mamadou Faye, muy directeur général Petrosen. Macky Sall dénk ko pétrole ak gaz. Yaakaar naa profil boobu amul biir Sénégal. Damay wax lenn: képp koo xam ni am nga candidat boo xam ne moo ko ëpp profil, ñun waa coalition bi yëpp pare nañu pour ranger sa ginnaaw ngir njëriñu Sindia. Di nuyu sama père Diawo Diallo mii toog. Bu ñu amee jafe-jafe ndox kër gële amoo bële, moo fa financé robinet ñu xëcc ko. Tey waa kër gi moom la ñuy naan. Kon def na fi dara, gàcce nga la ma père. Di nuyu sama coordonnateur général, muy monsieur Madické Fall. Ñu ngi lay dalal, coordonnateur, ici à Kër Ndun, le coordonnateur de Dior gi. Suñu père Mbaye Seck, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la dalal fii ca Kër Ndun. Suñu père Daouda Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, monsieur Diouf. Suñu père Arona Ciss, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm. Waaye du ñu fàtte l'infatigable de la coalition laa koy wax, muy monsieur Omar Diagne Seck. Barki Dembo Ndiaye rek lañ ko fi parrainé, mu indil ñu enveloppe 75 000 francs jox ko jeunesse bi. Kon kooku def na fi dara. Bu ñu weesoo loolu, balaa may wax dara tey, damay ni alhamdulilahi rabbil alamin lay commencé ci discours bi, parce que xam nga lu tax? Deux objectifs laa amoon. Objectif principal mooy bu ci njëkk mooy fépp fu nit di représenter dëkkam, man ma représenter Kër Ndun dignement foofu. Te mission boobu Yàlla jagleel na ma ko, maa ngi koy dox. Beneen objectif bi mooy fépp fu doomu dëkk di dugal loxo ci poos, génne financer dëkkam, mu mel comme dëkk yëpp, Ma taxaw fa Kër Ndun. Boobu objectif moo ma dese, te incha Allahu rabbi, bu Yàlla jëlul nafsu bi, dinañ ko réaliser. Bu ci teg mooy mënuñu continuer suñu kaddu yi te fàttalikuñu kenn ci ñun, muy suñu maam Waly Faye, le révolutionnaire de Kër Ndun. Dafa am lu mu doon représenté. Yàllaa xam waxtu, waxtu bi rek ma toog fii, këram a ngi ne Waly mii lañ ko tuddee. Mu woo ma ni ma jamono yàqu na, Kër Ndun minimiser nañ ko, marginaliser nañ ko, kenn considéré wu ko. Man lenn rek lay xalaat ci yow: est-ce que di nga am fit bi, waaye am nga xam-xam bi, nga adhéré fépp fu nit di xeexal Kër Ndun, nga taxaw foofu xeexal dëkk bi. Mission boobu maa ngi koy dox. Bi ma ñibbee laa sol sama dàll dugg ci politique, muy monsieur Waly Faye, moom muy suñu maam Waly Faye. Xam nga DG lan laa bëgg? Bu ñu Yàlla mayee ndam, nga tabaxal ñu fi école élémentaire bu ñu tuddee école élémentaire Waly Faye de Kër Ndun. Loolu mooy sama rêve tey. Bu ma ko amoon, moom laay def. Symbole la nekkoon fii, révolutionnaire la nekkoon fii. Kër Ndun bu mu jëwul woon, c'est grâce à moom. Ñun ñii ñëpp moom la ñuy roy, mooy suñu idole. Beneen bu ci teg muy ma ñëw ci lu ñu fi indi. Thierno Diagne, du ñu ay ennemi ak moom, waaye dafa mënul. Kenn ku ne xam na ni mairie boo xam ne ñu jox la diriger, yow amoo sax BFEM, amoo compétence yi mu mën a doon. Boo joxee kooku lettre, du ko mën a lire, mënul lire PV, mënuñoo apporter dara. Looloo tax ñu gis ku am changement, mënuñoo indil changement avec les compétences qu'il faut, ñu ànd ak moom, mooy le DG Mamadou Faye. Jamono dafa toll foo xam ne booy wax sax dañuy jàpp ne da ngay politique, mais ñun weesu nañu loolu. DG, démb taxaw naa ma waat, su ma ànd ak yow nga gagné la commune de Sindia, am ak ñun 2 at Kër Ndun amul courant, ma bàyyi la. Loolu wax naa ko ci kaw, parce que fii laa am, fii laa gëm, fii laa yaakaar, mooy sama lépp. Su ma sañoon, jeune bu fi gën a dërëm ma génne ko fii, mooy sama lépp. Kon bu ñu àndee ak yow nga fàllu réaliser woo courant Kër Ndun, man ma bàyyi la dem ci keneen, parce que fii moo ma ñor. Beneen bu ci des mooy dañuy wax courant, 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 mais ñun ñëpp xam nañ ni Thierno Diagne moo war a indi courant, parce que moom la Macky Sall jox budget ni ko demal, école bu manqué def ko fa, courant bu manqué def ko fa, ndox bu amul def ko fa, leneen bu amul def ko fa, muy hôpital bu manqué def ko fa, mu seetaan Kër Ndun. Loolu en réalité il faut ñu wax ko. Mamadou Faye kenn financé wu ko, xaalisu boppam lay doxee. Lum ñu jox dañoo war a jël sante ko ci loolu. Bu toogee nag defaluñu dara, ñu door koo attaquer directement. Loolu mooy yoon, ndax dama jàpp ne tey sa waa kër bu ñu toogee yëkk añ, waroo xaar ku leen ni kaay añ ci bool ci ndab li nga bokk, parce que mooy sa njëlu papa. Kon jàpp nañ ne ni ñun ci njëlu mairie bi la ñu bokk, waruñu ñoo fàtte. Kon def ñoo fàtte carrément, def ñoo marginaliser. Loolu moo tax ñu ne du ñu ànd ak Thierno Diagne, parce que ku bàyyi Kër Ndun ñun ñu bala, ku jàpp Kër Ndun ñun ñu jàpp la. Te am nañu yaakaar ci DG Mamadou Faye bu fallu réaliser, indi fi ay réalisations concrètes au niveau de Kër Ndun. Loolu am nañ ko ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon donc beneen bu ci des, xëy na tolluwaay la, te message la ñu doon lancé. Faw mu toll ñu noonu, faw yëg-yëg bi moo ñu yegg foofu. Sant nañu dëkk bi yëpp, gërëm nañu dëkk bi yëpp. Waaye li may ñaan DG pour fi may terminer mooy am nañu fii ci jigéen ñi, nee nañ ma hôtesse yi yow yaa koy gérer, ci seen loxo laa koy gàll. Jigéen ñi, il faut ngeen xotti leen ay hôtesse ñu sol ko jour ceet boobu, incha Allahu rabbi. Fi may terminer mooy Thierno Diagne nee nañu ñun waa zone Dior yëpp, lu la jëlee Teen Tubaab, Tangis, Babel, nee nañu ñun ñëpp ay ginaar lañu. Xam nga nan lay def ak ñun? Day bàyyi ba élection jot mu jox ñu 10 000 francs. May laaj, est-ce que ngoru doomu aadama 10 000 war na ko mën a jënd? Ku la jox ceeb ren du la ko jox déwén. Kon ñun waa zone Dior, il est temps ñu xam suñu bopp, il est temps ñu xam fan la ñu war a jëm, il est temps ñu tend vers les compétences comme le cas de DG Mamadou Faye. Di jaajëfal ñëpp, wasalaam.
Naa mbooloo mépp, di leen dalal bu baax a baax, di dalal DG, di nuyu Diaw Diallo, sama maire bopp. À tout le temps dama koy wax. Dafa am tuuti lu fi amoon, ñu bëggoon cee leeral lu tuuti, lu ndaw rek. Di leen naan xëj na tolluwaay moo mel noonu, mais Baye Sall xëj na tolluwaay la doon waxee si kii bi nii, ci fauteuil docteur Thior. Mais ñun ay nit lañ, dañuy xalaat. Docteur Thior, c'est la première fois yaakaar naa mu dugg Kër Ndun gii nii, investir wu kenn.
Te ñun lu mu tuut tuut am nañ Waly Faye investigation. Te fii nii Djilass lu ko yàq mooy suuf. Te conseil bu muy nekk fii nii si maamu Waly Faye yor ko, mag ñaa ngi nii, duñ ma bàyyi ma fen. Yaakaar naa benn coow suuf dégguñu ko am, damay fen yéen mag yu dëkk bi. Kon bu demee ba delluwaat si Waly, ñu ne lu si maam set moo koy jël. Kon ñun waa Kër Ndun mille chance tey. Kon dofuñu. Te Zal, li nga doon revendiquer di ko aalu mooy DG Mamadou Faye mii bàyyi na géerewu Khalifa Ndoye, bàyyi fa Youssoufa Ndione. Kon bu mu la gën a yaatu xol, te kooku ne dafa ne développement ba la bëgg, moom mu bëgg développement. Kon bul gis photo bi aalu, yaa indi coow li. Du sa jikko nag, sa tolluwaay la. DG, ñoo ngi lay xamal ni ñoo ngi sa ginnaaw tey, ñoo ngi sa ginnaaw suba, waaye ñun waa Kër Ndun nag, ku ñu mos a nee yow la, yow lay doon. Yaakaar naa loolu Waly junj na ko fii léegi, mais dafa am lu mu ci desee xam, maa koy leeral. Ku ñu mos a ne yow la, yow lay doon. Te yaakaar naa duñ bàyyi Waly di naan keneen yow la. Waaye yow itam, buñ la waxee du yow, du yow de. Boo àndee ak ñun nag ba ñu nee la DG du yow, waatal ne xam nga ne du yow. Na nga fexe nag gëstu Kër Ndun gii nii, amuñu lu dul Kër Ndun. Waxoon naa la ko fii, dama la koy waxaat. Amuñu lu dul Kër Ndun. Kër Ndun lañ bëgg, Kër Ndun lañ xam. Sama kaddu doo ci gudd, comme ne ngeen noonu la fa demee. Te dafa kii, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñëw sa ginnaaw. Bu ngeen gañee ngeen gestuñu te gañe nga. Wasalaam.
Merci
beaucoup. Leen ziyaara, di yëkkati nuyoo bi gën a kawe teg ci loxo chef de village ak imam, ñooy jotal ñu ko notable yëpp. Yaakaar naa bii di suñu yoon bu njëkk ci Kër Ndun. Di wax ne di profiter ci occasion bi aussi pour féliciter Waly, Mamadou, Saliou ak jeunes yi fi nekk yëpp di yëngatu ci mbiru politique. Waaw, dama bëggoon a leeral ñaar ci jaar nañu fi jaaraat fi. Dafa am loo xam ne maire bi fi toog responsabilité am la. Ñun ay politique lañu, dooneguñu ay élus. Politique lu muy def, mu ngi def en fonction ci lii poosam antan. Mënuñu jël keesu jàmbur wala keesu état di ko politiquer. Lu ñu fi def, suñu poos la ñu ko defee. Responsabilité yi ñuy wax muy électricité, du politicien moo koy def, état moo koy def. Électrification fii Kër Ndun, bu ñu ko xaymee minimum minimum dina dem ci 50 millions bu 60 millions. Waxtaan naa ci directeur u ASER, wax na ma lu leer. Ñu jógee foofu dem ci problème mu ndox. Ndox boo koy xëcc day fekk château d'eau ba antan ko. Problème bii ñuy wax fii ci Djilakh moo am fële ci Sindia. Boo demee Sindia, Daaru Salaam amuñu ndox. Quartier yu bees yi nekk côté Daaru Salaam jëm yoonu Dakar, kenn amu ci ndox. Lu tax? Parce que château d'eau bi dafa suufee par rapport ak foofu. Boo fi installé ndox yi du dem. Fii ku fi bëgg a def ndox di nga def château d'eau bu bees. Ñàkkule bu ñu fi géejee dañu toog seetaan leen, déedéet, dañu gëstu bu xam lan mooy problème yi fii. Château d'eau boo fiy def ak forage, minimum c'est 30 millions. Loolu lu ñu xayma la ba pare ba xam ko. Loolu boo dul maire mënoo ko def. Maire mit bu ko buggee def day ñaan appui état mu leer. Nit fii mënu fi jël di fi def ci ay xaalisu boppam, mënu ko. Politicien, benn politicien mënu ko. Loolu la pour mu leer. Donc nan wax mu leer. Sas nit defe ne mën na ko te mënu ko, ndax sa bopp la. Fii ay politiciens fii ñëw di sàkku baatu askan wi. Responsabilité kay ni ñu teg bugg a teg mënuñu ko. État moo ko mën wala ëllëg bu ñu toogee. Électrification Kër Ndun, waxtaan naa si directeur ASER ñaar ba ñetti yoon. Mu ne programme la bu ñu tëral. Programme boobu bu yëgsee danañ ko def. Wax na ma montant bi mu laaj pour ñu électrifier ko, 30 millions minimum, wax na ma ko. Comme si 50 millions minimum. Bu dee ndox, château d'eau bi fi nekk mënul indi ndox bu fii. Pour ñu def fii ndox egsi fii, foog ñu renforcer château d'eau boobu pour mu leer. Donc du loo xam ne dama koy inventé wala leneen, déedéet. Loolu noonu la demee. Te boo ci jël, soit maire moo koy def Ci budget mairie bi, parce que mairie dafa am budget. Ci programme yi mairie bi war na jël budget boo xam ne mooy jël pour régler problème boobu. Mais ñun tey politiciens fii mënuñu ko. Waaw, donc nan wax lu leer. Waaw, maintenant ñun ñu ngi engagé wu ne ci 2 at yi ñu fiy toog, problème mu ndox ak électricité dañu koy régler. Di rejoindre léegi li Saliou Dione wax, parce que du ñu naxante de, dëgg rek la ñuy wax. Lii ñu mën la ñuy def, lii ñu mënul dañu naan mënuñu ko. Waaw, bu ñu joxee mairie bi, bëgg nañu ci 2 at yi jiitu ñu régler problème mu ndox ak problème électricité. Mais bu ñu koy régler, lii mairie bi def daf koy def, lii ci des mu laaj ko état. Bu boobaa programme la boo xam ne dañu koy soumettre état, mu jàppale ñu ñu def ko pour mu leer. Donc nan xam ne lii war lii ci ëpp tey muy problème mu ndul, nañu ko teg maire bi fi nekk tey, mais pas ñun. Waaw, loolu laa bëggoon a leeral. Ñii fi nekk di góorgóorlu, mu ñoom Waly, ñoom Mamadou, ñu jàmbaar la, ay jàmbaar dëgg lañu, parce que depuis 2013 ba léegi amul dara loo xam ne sur le plan politique ña ngi koy def ci zone bi te jóguñu taxaw. Ku am xale yu mel noonu, jàmbaare noonu, muñ loolu lépp, lii ci des mooy nga muñ ba élection yi jàll, nga xam ne ñii yàgg yàgg li ñu war a def ci zone bi dañu ko def, incha Allah. Waaw, parce que fii nga leen di xaare lu liy passé, mais lii ñëw la. Boo leen joxee baat yi ñi xam ne ëllëg dinañ leen taxaw seen dëkk. Donc loolu moo am solo. Fii mu nekk, li jëm ci éducation, nii ñu waxee problème mu ndox ak électricité, noonu la ñu waxee problème éducation. Xam nañu ne dëkk yi nekk zone Dior, xale yi dañuy dox ay kilomètres pour jàngi. Xayma nañu ko, dem nañu ci zone dëkk yëpp, xam nañu ni dëkk yi bindoo. Mais dañu ne bu ñu toogee, problème éducation ci ñu jëkk a réglé la, parce que ressources humaines de qualité, c'est la plus comment encore la meilleure des valeurs ajoutées dans une commune. Loolu la, xam nañu ko bu baax. Xale yi jàng, am seeni diplôme, am xam-xam, ëllëg loo mën a bëgg, loo bëgg a defal sa commune day am. Ñu ñëw ci projet yi ñu fi waxoon, parce que bi ñu ñëwee ko du waxoon nañu problème domaine agricole communautaire, mais loolu ñu ngi ciy liggéey, mais mënuñu def li ñu bëgg a def yëpp te tooguñu. Loolu la. Encore di féliciter jeunes yi, parce que bu ma yeboo ma ne dynamique bi fii ëpp yëpp jeunes yi ñoo ko porté. Mais nañu jàppale seen i doom, wóolu seen doom, jàppale leen ba xam ne ëllëg lii fi li ñu war a taxaw ci biir dëkk bi dinañ ko mën a taxawee nu mu gën a rafet. Loolu daal laa amoon kàddu yu may joxe, di remercier waa dëkk bi, di féliciter jeunes yi encore de plus. Merci.
Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Mamadou Faye, suñu futur maire. Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Mamadou Faye, suñu futur maire. Ki ñu doon xaar ñëw na, ki ñu doon xaar, Mamadou Faye, suñu futur maire. Ana waa Géro, yéen jug leen yëngu. Papa Gora Sedema, yow jugal yëngu. Ana ñi ko bëgg, yow jug leen yëngu. Yaa yor sa karwaas, di leen ko caw, mu leen di dal.
Waaw, asalaamaaleykum. Bassoul. Dëkk Latir Thiaw. Faye moo leen di nuyu. DG yaa ngi Bassoul. Waaw, ndeysaan, ànd ak président Diaw Diallo, ànd ak Madické Fall.
Wàcce leen gaaw ñëw occupé. May leen leen loxo ñu génn gaaw. Ngoone, yegg si leen toog waay.
Jërë ngeen jëf. John. Ani John? John a jabo.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, salaam. Musal gan ñi. Yal na leen Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim. Yal na lu ngeen ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Ci barakatu bismillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiquna. Wallazina bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wa tutahhiruna biha min jami'il darajat wa tuballighuna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat jami'al khayrat wa الممات. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما وبركة وسعادة لا سخاوة بعدها أبدا، لا سخاوة بعدها أبدا. يا كريم يا جميل يا ودود يا رب العالمين، يا بر يا وهاب يا نافع يا مجيب يا كريم يا رب العالمين، يا أحد يا لطيف يا كريم يا باقي يا دائم يا أحد أحد يا من لا أحد رب إلا الذين آمنوا. اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Di ko commencer par Mame Ndof Sène, ñu koy ñaanal mu yàgg suñu kanam lool te wër, ndax vraiment moom ci boppam day bu mu nekkee fii ba tey ñu xam ko, liggéey ak jaamu Yàlla lay digle. Kon kooku mënuñ ko ñàkk di sant gërëm suñ toll, ndax yoon bu ñu nekk nii bokk na si ñoo xam ne ñu ñuy félicité di li ñu teg ci kaw yoonu njub. Waaw, bu ma fa jógee tamit, di beral loxo sama frère bi nga àndal muy Latir Thiaw, muy xele boo xam ne sama rakk la te am ngor, ndax àddina ngor mooy àddina. Ngor boo ko ñàkkee amoo dara, waaye am na ngor, am dignité pour ànd gu mu ànd ak ñun. Moom ci boppam fu nekk woo nañ ko fa, mu ne Mamadou Faye fu mu nekk fa laa nekk, Mamadou Faye fu mu nekk foo jëmal, foofu mooy jëmale Sindia kanam, Mamadou fu mu nekk foofu mooy jëmale Passoune kanam. Loolu moo tax mu ne ci Mamadou Faye lay ngoy ba fu lu mu am jële. Bu ma fa jógee, di fàtte buñ taxawee ci ginnaaw fan lañ taxawoon jàkke ji. Jaawoy mii toog def nii xool jàkke ji, affaire bi mu nuroo ku jàkke, mu ne ma deema suuf ne Mamadou Dione lii lan la? Ma ne ko Jaawoy lii jàkke la. Mu ne ma jàkke la? Ma ne ko waaw. Mu ne ma ah man daf ma xaw a jaaxal. Mu ne ma ne ko dañoo soxla mu xaddu. Mu ne incha Allah def leen début ma xadd jàkke Passoune bii. Loolu en 2014 la woon, mu neexoon waa Passoune képp. Jaawoy ngi nii toog, les faits parlent. Kon Jaawoy, yal na la Yàlla yàgg bàyyi suñu kanam, yal na li nga man, man bi gën a yokku. Waaye Jaawoy bu demee ba xool ni Mamadou Faye moo ko doy ci commune Sindia, ñëw ànd ak Mamadou Faye, dama yaakaar laaj baatu Passoune war na kaa mën a yomb. Parce que Latir mii kat fu mu toll doléance Passoune la fay taxawee, xoolul lu mu dugal ci poosam. Waaye nag moom foo ko wax mu ne la John na Passoune am, na Passoune am, man la du ma am dara. Kon doomu aadama ngor, da ngay ànd ak nit ci ngor. Latir nit ku gore la, dama koy wax fii ci kanamu bokkam, ci kanamu papam. Nit ku gore la, koo xam ne xam na fu muy teg tànkam, tey na, maandu na, xam na fu lu muy def. Ma teg yëkkati loxoom, teg ko ci kaw loxo DG mii, ma ne ko kii laa wóolu Latir, mu ne ma naar John ku la doy doy na ma. Bu ma jógee ne ko Latir ñu dem, mu ne ma John nañ dem. Ay 2 heures du matin lay wàcc fii Passoune. Thierno Diagne lu def na ko pour jot ko moom mii. Mu ne Thierno Diagne doyu ma ndax gis naa mu def, def na ma gis. Jox nañ ko 7 ans. 7 at bu ñu la ko joxee ab dëkk te liggéeyoo, kooku doyu ma John.
Ma ne ko ku la doy, mu ne ma ku la doy moo ma doy. Ma ne ko Mamadou Faye moo ma doy, mu ne ko nañ dem. Kon Latir Thiaw, yal na la yàgg Yàlla bàyyi. Yow yàqoo Passoune de. Ab gone nag day nekk ci dëkk, bëgg a développement dëkk bi, te yow loolu nga taxawee. Ñun nag fu ñu jëm duñ wax li ñuy def, mais Yàlla ñu Yàlla dimbale bu boobaa ci carte yëpp ñu jox ko Mamadou Faye, ñu diriger. Nga xool un, waxuma leen 2 ans, waaye un an ngeen xam développement moo ñu ñor. Waxuñu koo xam ne dafa toog 7 ans, bàyyi ba nga xam ne mu ngi waaj a tëdd, mu ngi waaj a daanu, mu indi ay bool ak ay satale ak ay siwo di naxe nit ñi. Loolu gëmuñ ko. Ñun développement lañ gëm, te DG administration lay doxal. Thierno Diagne, maa ngi dégg muy war ci biir Djilakh di indi ay bool ak i ndab ak i chaise ci biir 7 ans bi. Thierno Diagne du ma ko jox 7 ans, 20 quelques années laa koy jox, parce que avec Ousmane Lo moo nekkoon vice président coordonné. Kon mu tele woon, mu dem, gars yi joxaat ko chance, mu tele. Waaye ku tele mënut a yor commune Sindia. Waaye jox leen Mamadou Faye Sindia mii. Am na yeneen candidat yu ma dégg ñuy ñëw, dégg naa fi turu Guillaume, dégg naa fi turu Youssou Ndione. Waaye Guillaume, ku ko parti sa carte Guillaume mooy Thierno Diagne, mooy Ousmane Lo. Ku jox sa carte Guillaume, Ousmane Lo nga ko jox, te Ousmane Lo ak Thierno Diagne moo yàq commune Sindia. Ñun développement tout sauf ñooñu la ñu wax. Kon damaa bëgg yéen wen Passoune ngeen xeppi seen bët, xam ne ñun ay kilifa la ñu àndal. Moussa Touré Faye ma la toog, boo duggee Guéréo nit mun nga ànd ak moom nga gis ko xamoo ko, waaye kii responsable la. Omar Diagne Seck mii tey mooy deuxième adjoint au maire, tey àndul ak Thierno Diagne. Lan moo tax àndul ak moom? Lu mu ko waxoon nañu liggéeyee maire bi, Thierno Diagne daa bañ. Mu ne ko man nag comme que yow jox naa la 7 ans ñu ànd liggéeyoo sa liggéey, damay bàyyi. Santé Sindia tey Thierno Moussa kii moo ko yor, Omar Diagne. Ku ne xam ne santé moo dox, dox na Sindia carrément. Omar Diagne, Yàlla na Yàlla fay. Di leen xamal yéen waa Passoune, bu leen kenn nax. Mamadou Faye moo fi nekk, borom pétrole bee fi nekk. Jox leen suñuy carte. Keneen ku leen di wax munul, ñoom gars yi munuñu, kii moo mun. Ñu jox ko carte yi, mu ànd ak Diawo Diallo mi gagné Djilakh 100%. Yàlla ko Yàlla def Latir. Kon ma jox la kàddu gi nga saafantoog sa waa dëkk, nga saafantoog suñu waa dëkk, ndax ñun ñëpp ko bokk.
Bismillahi rahmani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi imaamu dëkk bi, di nuyu tamit délégation bi nga xamante ni moo ànd ak Mamadou Faye di DG Petrosen, di nuyu tamitam ki nga xamante ni mooy Diawoy Diallo, président Ànd Suxali Sindia. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamitam ki nga xamante ni moo di suñu coordinateur Madické Fall, di coordinateur zone Dior. Di nuyu ñëpp, di nuyu ñoom Omar Diagne, di nuyu ñoom Moussa Touré bu baax a baax a baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dalal tamitam fii ci Passoune. Di wax ni DG, ñu ngi lay nuyu, waa dëkk bi ñu ngi lay nuyu, di la bàyyee xel, di wax ni ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, sant ñëpp, damay commencer rek ci ñi nga xamante ni mooy Thierno Diagne. Gis nga Thierno Diagne, mën naa ni fii nii seen xel na fi dal. Ndax lu tax ma ne seen xel na fi dal? Thierno Diagne, depuis bu mu commencé def ay tournée ba léegi, dëggu fi tànkam. Te xam na lu tax dëggu fi tànkam. Te Thierno Diagne, bu fi Yàlla saay wu fi ñëwee dëgg fi tànkam, dina dégg loo xamante ni mosu koo dégg ci commune bi. Ndax Thierno Diagne dafa falu, faale wuñu, toppatoo wuñu, lijjante wuñu. Thierno Diagne ñun xamuñu ko. Dëkk bi fii amul kenn ku fi xam Thierno Diagne. Ñun xamuñu Thierno Diagne, xamuñu Thierno Diagne. Ñun Mamadou Faye la ñu xam, Mamadou Faye la ñu xam ak Diawoy Diallo. Gis nga Diawoy Diallo, ñun dañ koo amal ngërëm, dañ ko war a sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax Diawoy Diallo daf ñoo fekk ñun ñu nekk di taaba taaba ci suñuy jàkka. Mamadou Dione wax na ko sànq, ñuy taaba taaba ci suñuy jàkk. Dañ daan def chaque Tabaski wala chaque Korité ci la ñuy taaba taaba, ku nekk génnee dara ñu mën a am fii nii jàkk. Léegi loolu noonu ñu commencé yëkkati, moom mu ñëw gis jàkka ji ak nu mu taxawee, moom mu ne man jàkka ji man xaaruma ci ma falu, dama ci daal di participer léegi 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 léegi. Moom mu ne ñu def leen débit ngeen yónnee ma ko. Ñun ñu def débit yónnee ko Diawoy Diallo, moom mu defar jàkka ji bu mu jaar yoon ba ñun ñu ngi fay jullee. Am na candidat bi fi ñëw nag, Am na ku fi ñëw naan daf fee indi rajo, waaye nag man leen di xamal ni balaa ngaa wax rajo, balaa ngaa wax rajo jàkka, dafa fekk jàkka ji pare. Ñun ki nga xamante ni moo ñu tabaxal jàkka ba ñu mën fay jullee, même buñ avant ñuy am rajo ñu ngi fay jullee, kooku noonu mënuñu koo weccoo keneen. Dëkk bi yëpp nañu xam loolu. Moom ki nga xamante ni mooy Diawo Diallo, candidat yi nga xamante ni mooy candidat coxo coxo yi nii di wër fii nii, Diawo Diallo moo leen ëpp xam-xam foofu, gan leen a xam yoon wi, te moom dafa bàyyi yëpp topp ci ginnaaw DG Mamadou Faye. Xam ni Mamadou Faye buñ ko jiitalee ci commune bi dina def li nga xamante ni moom la waa commune bi soxla. Moo tax moom mu retiré candidature am ne damay ànd ak ki nga xamante ni moo di Mamadou Faye, DG Petrosen, ndax kooku noonu moo mën a jëmale suñu commune bi kanam. Kon ñun kooku la ñu wóolu. Mamadou Dione bi ma ko waxee léegi ñu dem, Mamadou Dione bu ma ko waxee ñu dem réunion fële Sindia hôtel, bien sûr ma gis ko moom mu wax ci laa ni man kii mooy waa ji, man mënuma ànd ak keneen ku dul Mamadou Faye, te sama waa dëkk pare naa ngir ñoom ñu topp sama ginnaaw votel ki nga xamante ne moo di Mamadou Faye, directeur Petrosen. Le 23 janvier, incha Allahu rabbi, fii nii dañ koy gagné à 100%. Man loolu moom assuré naa ko, incha Allahu rabbi. Di ñu ñëpp di jaajëfal ñëpp, di kontaan ci ñëpp. Waaw, di leen fàttali rek insigne bii nii, kii nii insigne bi mooy bulletin de vote bi. Bulletin de vote bi mooy gaal bi, moo am gaal bi nga xamante ni buñ ci duggee, yaakaar naa commune bi lépp li ñu bëgg dinañ ko am, ndaxte kii nii moo ñu mën a jëmale kanam. Bulletin de vote bi nag, bu leen ko jaawaleeg beneen bulletin mu solu ci ba jekk bu jour ba, incha Allahu rabbi, jël leen ko, ngeen jël enveloppe bi ngeen dugal ko ci, ngeen jël bulletin bi ngeen dugal ko ci biir. Te bu leen ko dugalee ci biir, bu leen ko collé, da ngeen di jël cat bi ngeen dugal ko ci biir noonu. Bu ko defee ngeen dugal ko ci biir urne bi, yeneen yi des ngeen sànni ko ci mbalit ma. Incha Allah le 23 heure bii presque day fekk ñuy naan suñu candidat bi la ñuy xaar résultat bi génn, moom mu gagné commune bi. Maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, merci Didier, merci Didier.
Mu àndal ñëpp di nuyu notable dëkk bi, di nuyu jigéen ñi ñu teetu, di féliciter jeunes yi. Yaakaar naa jeunes yi bari nañu lool ci toogaay bi. Di nuyu waa Jilaax yëpp, di wax ne bii du suñu yoon bu njëkk, ñëw nañu fi ay yooni yoon. Yoon bu ñu ñëw it, li ñuy wax benn la: 7 ans voire 25 ans yi fi passé, benn réalisation amul ci zone Dior, muy 18 ans yu Ousmane Lo ak 7 ans yu Thierno Diagne, benn réalisation amul. Boo xoolee éducation, sooxe na lu méttee méttee métti. Ku xam éducation, xam xale bu ndaw ak lii mu laaj pour jàng, mën naa wax ne ci 25 ans yii, maire yi fi teg topp ci biir Sindia defuñu dara. Bu ñu waxee ci domaine santé, même chose. Est-ce que Djilakh am na case de santé? La question qu'on se pose, est-ce que Djilakh am na case de santé? Bu ko amee it, est-ce que muy fonctionner? Buy fonctionner, lan moo fa nekk? Mooy wane ne tey boo defee évaluation, dara doxul. Ñun nag dañu ñëw avec tout un programme. Programme bi tëgg nañu ko ba mu leer ci domaine yëpp. Domaine bii moo gën a préféré fii, à part l'éducation et le financement des femmes, mooy les projets agricoles. Suuf si yaatu na. Ku xool réalisation yi fi Babacar Ngom def, xam ne liggéey fi yomb na. Ndox a ngi fi, suuf a ngi fi, ay intrants la ñu soxla pour développer fii. Te waat xam naa ne suñu toogee, loolu projet agricole bu yomb taxawal lay doon. Jaar nañu Njogoy, Kob Goyaan, Lii fa nekk ci ay mala valeur u 2 milliards la ak quelque. Amul benn réalisation boo xam ne mën na may nit ñi ñi fa nekk ñu développer cette économie. Donc loolu de ay aspects yoo xam ne ci biir zone Dior fii ci Djilakh dañu ne suñu toogee, c'est des premiers projets yu ñuy taxawal, loolu ci lay bokk. Di encourager les jeunes, parce que bu ñuy liggéey ci projet yooyu pour dimbali jeunes yi ñu am emploi ci la bokk. Dañu bëgg jeunes yi nekk ci biir commune Sindia, muy côté Djilakh ba zone Dior, li ci ëpp yëpp ci projet yooyu mu day des projets yoo xam ne dina mën a jël 1500 à 2000 emplois permanents pour les jeunes. Moo tax ay hectares la ñuy jël, négocier avec des propriétaires, waxtaan ak ñoom yan montage financier la ñuy def, les types de sociétés à créer, ba nga xam ne bu ñu ko taxawalee, les investisseurs et les paysans dinañ ci gis seen bopp. Mairie bi mooy encadrer lépp sur le plan juridique, défendre les intérêts des paysans au point que li ñuy produire ñoom lañ ci am seen wàll, les investisseurs dañuy am seen wàll, mairie dañ ci am wàll. Projet yooyu daal la ñu waxoon ne bu ñu ñëwee dinañ ko partager avec les jeunes pour xam ne fàttewuñu leen benn yoon. Bëgg nañu ubbi ay centres de formation professionnelle. Dinañu xool les centres les plus appropriés en plus de l'éducation, comment ko l'éducation élémentaire. Bëgg nañu ubbi ay centres de formation professionnelle, mooy ay ateliers yoo xam ne dañuy ubbi en relation avec les artisans, yoo xam ne dañuy mën a jël xale yi xam ne seen jàng soroyul, ñu jàpp leen, jàng leen ay métiers boo xam ne ëllëg ci dëkk bu ci nekk on aura des corps de métiers assez performants pour développer l'économie de la commune. Loolu daal laa amoon lu may wax, di leen remercier ñëpp. Wasalaam.
Waaw. Ndeysaan, am ngeen gan bu baax.
Yéen waa Ànd Wallu Suñu Gox, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk si yéen turam ak santam. Ma leen di wax dal leen jàmm fii si Jilaax, samay kër jarbaat, samay kër doomu nijaay, samay kër rakk, muy Siddaati Ka ak Thierno Kami, ñoo xam ne ay doomu baay lañu, mag ak rakk lañu te ñu déggoo ba macha Allah. May nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu leen dalal jàmm DG. Kër gi am naa fi sañ-sañ, am naa fi sañ-sañ bu toll ne mun naa ñëw wala ma woo leen téléphone rek, ma ne leen defal leen ma nanga, ndax jàmm ak salaam laa seq ak ñoom. Loolu rek laa am lu may wax pour mu gàtt, ndax fi ñu war a jëm dafa bëri. Ma jox Siddaati rek mu sànni say kàddu. DG ma présenté la ko, moom benn entreprise la yor, bu duggee dina la ko présenté, ndax xam naa ne sax bis bu ñu toogee moom dina ci am part bu baax a baax a baax, ndax dañ koy jël muy dem fu sori, fu sori, fu sori, te xam naa yow électricien bi di nga si yëngu bu baax. Ma jox Siddaati rek mu dalal leen, mu wax ay doléance su dëkk bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Sida Ardo.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax, di kontaan bu baax aussi seen ñëw fii. Vraiment, comme que ànd ngeen ak Gallo bi ñëw fii rek, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax a baax. Vraiment, Gallo moom fépp fu mu ñuy jëmloo rek, ñun am nañ ci confiance. Aussi tamit mos nañu déggante ma yow de, def naa première fois ñu gisee, tey la ko Yàlla dogal, ñu la dalal bu baax. Waaw, fii nag mooy Jilaax.
Fii mooy kër Biram Déthié, quartier la si biir Jilaax. Ñun tamit ay ndaw lañu rek. Aussi tamit ndaw tamit fu mu jëm fu ne rek dafa am yaakaar. Ñu si ginnaaw am nañ yaakaar aussi di la ñaanal fi nga jëm aussi tamit mu leer nañ si kattan Yàlla. Am na ñu bëri nag lu nekk suñu tawat fii, muy doon ne fi nga jógee Passoum ñëw fii, gis nga yoon bi, problème ndox am nañ ko. Teen bi ñu gas nii, benn société moo ñu ko mayoon, mais bu mu gasee ba xaajal dafa tële mu taxaw. Fu mu nekk nii, bu ñu takkul sareet root forage bi, Yàlla xam ne duñ sangu. Ñu lay dekk loxo nag, ñu sa gannaaw aussi, lu ñu mën ñu dinañ ko si def. Ñu lay nuyu bu baax, di la dalal. Incha Allah rabbi dina baax, kaw ca kanam. Jërë ngeen jëf. Wax ji mën naa bañ a gudd, comme que day am fu ngeen jëm rek. Ñu leen di ñaanal rek, pas-pas, fulla, fayda, incha Allah rabbi.
Jërëjëf. Noonu mu bàyyi la ñu sànni say kàddu ci programme bi tuuti rek.
Waa, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di rafetlu teertu bi ngeen ñu teertu fii. Di leen wax ne li may jëkk a wax mooy sant. Xam naa ne li ñu bëgg a wax yëpp mënuñu ko wax fii. Gis naa projet bi, maa ngi wax ay projet, xam naa am na ñu bari ñoo xam ne xamoon ni mu demee. Projet yi ñuy wax mooy genre comme genre bii, genre bii na mel nii mooy projet yi may wax. Duma ci wax beneen commentaire, loolu rek laay wax. Li ñu bëgg mooy bu ñu toogee domaine agricole communautaire, ñu taxawal yu baree baree bari ci biir commune bi. Xam naa ku xool lii defe ne jafe na, déedéet, jafewul, liggéey bu simple la. Fii mu nekk, wax naa leen ne forage 30 millions nga am forage ak château d'eau. Bu fekkee projet bu mel ni nga bëgg a taxawal, lii muy soxla ci xaalis 1 milliard 500 millions la ba 2 milliards. Lii ci des ay liggéey la sur le terrain ak ay investisseurs, jeex na. Te loolu xam naa bu ñu toogee dana yomb. Waaw, bu sol boo gisee ma wax ko fii mooy lii suñu kanam, parce que weddi encore gis weddi, waaw, mu ngi noonu. Waaw, donc du ma wax lu may naxee ñi ñuy ànd yëpp gis nañu projet ni mu mel. Bu boobaa waa Djilakh ñi yëpp mën nañu ko seede, ay emploi yu bari lay jur. Mais ni ñuy doxalee, dañu ne du ñu jël suufu kenn. Suuf si ñuy jël, suuf si ñuy liggéeyee, dañuy waxtaan ak borom suuf si. Seen suuf dañu koy valoriser, dañu koy évaluer, valoriser ko, mu doon contribution ci société bii ñuy tabax. Société boobu, mairie bi da ciy am wàll, borom suuf si dañu ci am wàll, investisseur dañu ci am wàll. Bu ñu ko tabaxee ba pare, si la investissement bi soog a ñëw pour infrastructure yi muy laaj pour ñu liggéeyee ko. Noonu lay demee. Bu boobaa li ci génne yëpp, borom tool bi da ci am wàll, ñi investir am ci wàll, maire bi am ci wàll. Loolu nag laa wax ne suñu ñëwee sur le plan développement, dañu koy taxawal nu mu gën a gaawee. Problème bi am fii muy problème mu ndox moo am ci commune bi yëpp. Forage yi, forage laa la wax, forage avec château d'eau, c'est 30 millions. En 2 ans mën ñu régler problème boobu. Donc loolu daal moo la woon kàddu yi. Di wax Sidath aussi que ñun lii jëm ci milieu professionnel mooy ñi am métier, dañu bëgg a recenser ñëpp, def liste commune Sindia yëpp, ñi am métier, métier domaine yëpp, fexe yi ña bokk ci chambre de commerce de Thiès. Ëllëg appel d'offre yi ñu am, yi état bi génne, ñu mën ci soumissionner, ñu mën leen jàppale. Loolu di ko wax comme dafa yore métier te ëllëg dañu koy soxla, te ñun état lañu, ku nekk mairie, mairie démembrement état la. Appel d'offre yi mairie di def dafa am procédure bu ñuy topp comme les établissements publics. Appel d'offre yi DCMP da ci war a wax. Donc ñun bu ñu yoree ëllëg di def lii charte yi wax, moom la ñu respecté. Moo tax mooy wax suñu artisan yëpp nañuy fexe ñu xàmmee leen, uute leen affiliation à la chambre de commerce de Thiès. Ëllëg bu appel d'offre yi génnee ci biir mairie bi, ñoom ñëpp ñu mën a soumissionné. Loolu daal moo la woon kàddu yi, di leen di remercier encore.
Ci coalition bi kon nag métti na, waaye jooyuñu wonkuñu. Jërë ngeen jëf.
Waa Papa Diouf, kontaan nañ ci yow. Papa Diouf, un jeune dynamique. Maa ngi nuyu aussi le coordonnateur Maguette Lama Ciss, kontaan nañu sa liggéey. Waaye tey le DG Mamadou Faye moo yegg si fii, di nuyu jigéen ñi, di nuyu mag ñi, di kontaan ci yéen, di leen tàllal loxo pour le soir du 23.
Maa leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di leen di baal ak di leen di jéglu dérangement bi, di wootante bi suba ba tey. Ngeen dalal ñu génne ay seen, ñu ngi leen ci sant, leen di gërëm. Waaye di leen commencer par sama nijaay Jibi Faye, yal na ko Yàlla yërëm, yal na lu mu bëgg su njabootu Kër Ndig Yàlla may ko ko. Waaye ñu ngi nuyu jigéen ñi ak góor ñi, ñu ngi nuyu imaam yëpp, di nuyu encore sama frère Aliou Faye. Bon, ñu bokk politique bi, terrain bi, xëy na lii mun a ñàkk, mun ta ñàkk, ndax dafa bëgg ma bëgg, dafa bëgg ma bëgg. Mooy lan? Mooy dafa bëgg defar Jilaax, man Mamadou Dione ma bëgg defar Jilaax. Dafa bëgg defar Jilaax am ku mu tànn, waaye man sama jox dama bëgg defar Jilaax am ki ma tànn, moom moo lay indil, mooy Mamadou Faye mii, directeur général Petrosen. Du ma rus tamit ñëw Kër Ndig, ndax Kër Ndig dama fee bokk. Bu ma waxee dama fee bokk, mag ñi xam nañ ko, gone xam nañ ko, mag ñi xam nañ ko, foofu du ma fa sori. Waaye leen xamal tamit, ñun bu ñu tànnee candidat yi, lu ñu bëri bëri, ku ñu tànn mi ngi nii taxaw di Mamadou Faye, amuñu rus ñu taxaw fenn ta présenté ko foofu, parce que ay qualité ak présentation fu naay nekk mun na kaa présenté. Du leen di wax tamit Mamadou Faye, waa Kër Ndig xam nañ ko, ndax Mamadou Faye waa Kër Ndig organisé ay jàng, woo ko mu ñëw uyu ma docteur Daouda Faye. Keroog enveloppe lañ fi indi fii ak Kër Ndig, tànt bi fii la nekkoon. Kon Mamadou Faye, damaa yaakaar ne tey dooru ñëw Kër Ndig, ñëw na fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Waaye tey nag ñu ànd ak encore ak niñ koy wax Diaroy Diallo, mu tee loxo Mamadou Faye indi ko fii ci Kër Ndig. Ma leen xamal ni ñun suñ jumbo lu tax ñu jàpp ci Mamadou Faye mii, compétence am la, dafa am compétence. Mu wóor nañu buñ tegee loxoom ci commune Sindia dina développer Sindia nu mu ko bëggee. Loolu moo tax ñun ñu tànn ko ci biir candidat yi. Ñun ñu ne moom la ñuy jox suñuy cadeau, moom la ñuy jox suñuy baat. Man nag, man maay Mamadou Dione, politicien sans frontière. Aw ma frontière biir Djilakh te duma ko mës a am en tant que maa ngi dund. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Ñu dox DG parole bi moo véhiculer message bi. Wasalaam.
Kër Ndig di remercier population bi, di nuyu Aliou Faye. Comme ni ko Mamadou waxee, ñoo bokk politique bi, mais lu ñaaw xëjul suñu biir, parce que ku ci nekk da ngay tànn sa yoon pour defar mu baax. Thierno Diagne ñoo ko jàppale woon en 2014. Ku xool élection yi xam ne performance bi Guéréo amoon, bu Thierno Diagne toogee tey, Guéréo la ko, Guéréo tax. Mais bu ñu xoolee 7 ans yi passé, Thierno Diagne defu fa dara, parce que daje na tali bi Thierno Diagne moo ko def. Thierno tali bi, tali Guéréo, pour mu wax mu leer, bi may dugg Petrosen, dafa ci waxtaan ak le président de la République muy Macky Sall, mu promettre ne tali bi dina ko defar. Omar Youm, Daouda Faye ak man ñu topp ko ba tali bi am. Réalisation bi du réalisation Thierno Diagne, réalisation gouvernement la. Parce que dégg naa ci benn vidéo mu ne dañuy ko wax mu ñuul, du moo ko ñuulal. Waaw, donc pour mu leer, bu ñu jëmee ci réalisation yi ñu def ci mairie bi pendant 7 ans, boo ko évaluer matul sax 1 milliard. Tey budget Sindia pour liggéey war na dem ci 1 milliard et quelque. Pendant 7 ans boo réalisé wul 1 milliard, liggéeyoo. Moo tax ma ne Thierno Diagne, Thierno Diagne c'est un petit frère, Ousmane Lo c'est un grand frère, mais du nit ki laay waxal, programme am laay waxal. Politique moo ñu boole, da ngay def ma xool, Ma def nga xool. Dama ko ne, dama ne leen ñoom tey ban bilan la ñuy teg ci loxo nit ñi. Bilan bi tey boo ko tegee mosul 1 milliard d'investissement, 1 milliard de réalisation. Tey boo xoolee ban programme la ñuy tëral, programme amul. Déet, nañu wax programme bu leer. Moo tax ma ne ñun suñu politique dañu am programme bu leer, teg nañu ko ginnaaw suba jàmm, muy lundi wala mardi. Programme bi dinañu ko imprimer ci feuille yu rafet. Ku ci bëgg a am ñu jox la. Amul politique, amul société civile. Ku jàng rek bu ko xam ni programme mu Ànd Wallu Suñu Gox mel, dina la jox copie. Di wax waa Jilaax ne ñun dañuy laaj baatu askan wi pour liggéey. Jaar nañu fii ci dëkk bi wax projet yoo xam ne ëllëg bu ñu ñëwee moom la ñu taxawee askan wi. Projet yooyu bi ci jiitu mooy jàppale jigéen ñi ci formation, formalisation, financement, encadrement. Bu ñu ñëwee dañuy jàppale jigéen ci ay formation, mooy lii xam ne métier yi ñu bëgg ñu jàppale leen, muy transformation des fruits et légumes, jardinage, micro-jardinage, ak métier bu ñu bëgg, dinañu indi ay spécialistes jàppale leen ci loolu. Bu paree dinañu leen taxaw ñu am ay GIE, taxaw leen ñu am financement, encadré leen ñu gérer seeni projet. Loolu laa amoon lu may wax jëm ci jigéen ñi. Pour éducation bi nag, boo xoolee école yi nekk zone Djilakh ak lii xale yi dox pour jàngi, allo, ak distance bi xale yi wax pour jàngi, day wane ne éducation bi des na lu bare bare bare. Munoo nekk maire pendant 7 ans, bu ñu ne ñaati classe nga tabax, munoo ko wàññi. Amul da ngay dem fële nga li xasab jeunes yi dañuy taxaw liggéey fi benn classe bu ñëw di ko inauguré. Mais quand même, ñaari classe ci éducation lu toll ni ba toll ni Sindia, 42 000 habitants, 19 villages et des hameaux. Mais quand même, non, lii daal bu ñu ñëwee, non, li ñuy wax nit ñi, ñii pendant 7 ans liggéeyuñu. Boo ci boolee 18 ans yu Ousmane Lo, 25 ans, c'est toute une génération qui a été sacrifiée. Pour mu leer, c'est toute une génération qui a été sacrifiée. Léegi nag, il est temps que ñu jël ñooñu ñu dem toog, bokkatuñu, parce que élection yi dañ koy gagné. Bu ñu toogee nag, wan leen lan mooy liggéey. Wasalaam.
Non, non. Respecte pas les gens. Il ne nous respecte pas. Loolu dañ ko wax. Suñ ko falaatee au niveau de la mairie de Sindia, il va continuer à faire ce qu'il est en train de faire. Man, je le dis haut et fort.
Liggéey bi am na solo. Discours DG bi aussi leer na nañ. Yéen waa dëkk bi, fexe leen ba le jour le 23 ngeen dem voté ji massivement. Carte bu verte bi te mu ànd ak gaal bi mooy carte DG Mamadou Faye, Moussa Touré Faye, ànd ak Waly aussi dans la zone Nord, Madické Fall, le président Diaway Diallo, ngi ànd ak aussi mon frère Jules, vraiment di koy defar te du yàq dara. Hono mbaɗɗon? Mbaɗɗon e tampere?
Kon jooni, waaw, ñu ànd ak si Ka Gallo Ba. Waaw, Gallo Ba.
Na ngeen def, ça va? Alhamdulillah.
Tabaarikalla.
Fii yaakaar naa pël séeréer la ñuy làkk.
Waaw, DG nee na ndax pël yi séeréer la ñuy làkk fii. Waa, na am ku ma jëlali Gallo waay. Waaw, ti fii moom foog ñu xaar Gallo. Gallo Ba.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk si yéen turam ak santam. Di leen ziyaare bu baax, di nuyu borom kër gi muy sama mag Mamadou. Ay doomu baay lañu. Kër gi kiñ ma tuddi si kër gi la dëkk, mooy sama magu papa. Ñëwoon naa fi, ma ne leen nañu votel Thierno, ñu ànd ak Thierno votel ko. Boo bu ñu gis tey nag ma ànd ak yow, ñu ne leneen la. Wóor na ma wóor Yàlla ne ñoom xam nañ ne Thierno bu wor di am moom moo ma wor. Bu wor di am moo wor Chérif Argaye, moo wor sama rakk bi. Bu wor di am moo wor Ibrahima bi dëkk kër gee. Bi ma fi ñëwee en tant que Gallo, dama ko joxoon ñaari boy yi, ma ne leen lépp looy def, defal ko ñaari boy yi ñu indi si dëkk bi. Waaye wóor na Rasulillahi, musuma jox dara lu ma indil waa dëkk bi. Boy yi dem nañu këram ay yooni yooni yoon, du leen gestu si dara. Ma leen di xamal ne Chérif, Mamadou, kii ñu leen indil mooy DG, directeur de Petrosen, kii mooy yar Macky Sall. O joginoo Macky Petrosen mbo Dakar, a boni jooɗi o. On ne'i Macky, ɓe ngondi pétrole he haa Macky laamoyi, kam heddi ɗon. Macky wi ɗum immo yah réglo am lesdi Sindia. Mi wondirani mum intérêt noon. Wallahi, si mi yinno intérêt rek, bu ma bëggoon intérêt rek, si Ceerno laay dem. Te wóor na ma ne bu ma demee dina ma jox oto, dina ma jox xaalis mooy doxantoo, waaye bëgguma ko, ndax jàppalewul ñi sama rakk yi. May nuyu ñëpp. Mamadou, maa ngi lay nuyu. Mamadou sama mag la. Tuddi na ma doom, tuddi naa jigéenam doom. Rugi mi ma àndal, turandoom fii la dëkk. Mu ngi nii si gannaaw. Mamadou mi may wax, taawam man la ko tudde. Kër gi sama këru magu papa la. Macky Sall sax bu ñëwoon fii, bu defee, bu ma ñëwee foqati ko, yóbbu ko. Ndax maa ko moom man. Man maa ko moom, kër gi sama kër la. Ma leen di xamal ne ana spécimen bi. Mamadou, Chérif, ngeen dimbali ñu ci yii. Dimanche bii di ñëw, ngeen sañse ba set, ngeen rafet, xeeñ lu neex, dem woteel ma bii ñu jële fi Ceerno, jële fi ñoom Ablaye Faye. Yàq nañu réew mi, yàq nañu réew mi, yaxeet, yaxeet, yaxeet. Lu bari luy am fii, kenn defu ko ku dul Ablaye Faye. Dimbali leen ñu, ngeen bañ a seet mbokk, ngeen bañ a seet dëkkandoo, ñu jële fi li fi bon, teg fi DG Mamadou Faye. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mamadou ar ƴettu.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen dalal jàmm. Monsieur le maire Mamadou Faye, maa ngi lay sant, di la dalal jàmm. Wax dëgg Yàlla, affaire bi, seen dikka bi, li ma ci métti rek mooy da ngeen ñoo bett. Bu ñu teeloon a yëg seen ñëw bi, kon kenn du xëy fenn, kenn du buuse. Ñëpp ñooy ñëw teeru leen, teral leen. Parce que Gallo sama rakk la. Kër gi Gallo ko moom. Bu ngeen déggee pël ga, kër Gallo fii la. Gallo mii borom kër gi lañu ko tudde. Sama rakk la, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk lépp. Kon nag maa ngi leen di ne bismillah. Gallo fu mu dee rek, ñun foofu la ñuy dee. Wasalaam.
Di rafetlu dalal bi ngeen ñu dalal. Am kontaan te lool ñëw tey ci Jilaax. Suñu ñëw Jilaax bi tey am na solo lool, ndaxte message bi ñu bëggoon a jàllale, li ci ëpp jàllale nañu ko. Di wax ne Gallo mii, li mu ñëwoon booba ba léegi, bu mu taxawee ci, bu mu duggee ci coalition ba léegi, dafa fonk askanam. Comme ni ma koy wax, bu fekkoon ne alal la, sa Thierno noonu lay demee. Mais dafa am ñi ñu mën a jënd ak ñi ñu mënul jënd. Nit ki xam ne fu mu dem day sant, day sàmm honneur am, kooku kenn mënu ko jënd. Mais fu mu taxaw ci biir askanam, ña xam ràññee ko. Fii Gallo amul ku mu xamul ci dog-dogaan bi. Fii ba Guéréo moo lay wan ne taxawaayam ci biir commune bi am na solo. Mais du taxawaayam pour am pour poosam, dafa am taxawaayam pour dimbali askanam. Amul tey ci fiir commune Sindia ku xamul Gallo. Mais fu muy wax, njariñu askan wi lay wax, njariñu Haalpulaar yi lay wax. Ba ñu demee fële Kob Gayaan keroog, dafa ma ne na nga wax ci élevage, parce que la fa nekk ci ay tête de bétail, kenn xamul nu mu toll.
La fa nekk ci valeur kenn xamul nu mu toll. Ñooñu bu ñu leen jàppalee, boo fa xoolee tey lu mat 2 milliards, 3 milliards de valeur mu nga fa. Mais réew mi xamu ko, mais ñun xam nañu ko ba ñu fa jaaree. Te lii mu laaj pour ñu taxaw ko jàppale leen dina am. Te nañu leen di jàppale foofu, noonu la ñuy jàppale fii. Dañu jaar ci tool bi léegi ñu xool. Boo xoolee tool bi, haricot la ñuy béy, mais haricot yi bu ñu ko wittee ba pare, lii ci génne, loolu bu ñu ko traité, mala yi mën nañu ko jël, du dëgg? Donc liggéey bi ñuy liggéey si, dañu ne agriculture intégrée mooy lan? Dañu bëgg a élevage ak béykat yi di liggéey. Li meññeefteef bi bu jeexee, li ñu ciy jëlee mooy ñax meeg yooyu, ñu traité ko, du soxla nag yi di sàmmi. Fa ñuy nekk la ñuy nekk, ñu dina ko indi ñay lekk. Te tey boo demee Europe, loolu moo fa am. Donc loolu la ñu bëgg fii, surtout ci zone Djilakh. Zone Djilakh, boo xoolee fii ñu jaar léegi, lu yaatoo ngi fi loo xam ne kenn béyu ko, kenn moomu ko. Loolu dafa laaj taxawaay bu am solo, te bu soobee Yàlla danañ ko taxaw. Loolu daal laa am lu ma lay wax. Je vous remercie.
Mayante leen, mayante leen, mayante leen. Dafa am tête de convoi, mooy borom kàkkaar bu ñuul bi, moom la ñuy topp. Nañuy mayalante, nañuy mayalante. Donc fi ñu jëm nii, foofu dafa amoon na Soxna Ngom, bàyyi ko grand. Donc fi ñu jëm.
Boy, non, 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 fa hoti di dara. Ngono ngoni ke do eri bay.
Muga la wa la wa.
Rang muy leer. Yow.
La coalition de l'espoir, coalition And Wallu Suñu Gox. Directeur général de Petrosen, monsieur Mamadou Faye, candidat à la mairie de Sindia, mooy candidat wu coalition And Wallu Suñu Gox.
Incha Allahu rabbi, li ngeen bëgg di ngeen ko am. Kii moo yor xam-xam bi, kii moo am compétence bi nga xamante ne bii li ngeen bëgg moo ko mën a indil. Ana maire boo xam ne bii mënta dem Gambie, mënta dem Thiès, ñëw di leen indil dara, leen maa dimbale. Fan la jëlee partenaire? Mënta ne ngeen ma bëgg yéen. Kii réew bu ci ne, réew bu ci ne da ko soxla. Góorgóorlu leen te xam ne ngeen bëgg. Askan bi, ndaw ñi sonn nanu, njàng maa ngi yàqu, lépp a ngi sooxe, du ndox, du courant, du lenn loo xam ne yéen case de santé bi, yéen ana seen dispensaire, war ngeen ko am. Kan mooy ko mën a defal? Kii ngeen di wotal, seen maire bi ngeen si bëgg ngeen am ko. Buñ ko deful, yéen a ngi sànq seen i njaboot ëllëg, ndax yëg ngeen ni ñoom ñu ne ci maire bi ay kër la ñuy tabax ak i étage ak seen maire kan la muy Pape Diallo. Boo demee tey Sindia am na fa ñetti étage, ana fan la ko jëlee? Te ba muy ñëw foofu clando la yor. Ma bëgg yéen xam ngeen seen bopp, jëlee seen i carte ngeen seen ko Mamadou Faye, li ngeen bëgg di ngeen ko am. Lii laa leen di digal, ngeen ko defoon, di ngeen def seen tax dugg ci biir de. Yal na Yàlla dimbale, yal na Yàlla aar, yal na Yàlla sagal, yal na Yàlla ormal. Bu ngeen agsee ci bés bi, wooteel leen Mamadou Faye ngeen am jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ziara seen candidat ngi noonu, candidat bi nga xamante ne mooy le candidat de l'espoir, directeur général Petrosen, monsieur Mamadou.
Waa dëkk bi sax laay njëkk a nuyu. Asalaamaaleykum waa dëkk bi, waa Jilaax gépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di ci teg monsieur le maire Mamadou Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax ak ñi mu àndal ñëpp di bokk ak liggéey. Ku ci mel ni Waly mi, ñu ngi koy nuyu bu baax, doomu Jilaax la, ak kii mi Maam Góor Cek, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak Jonn, Mamadou Jonn.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu DG bu baax a baax, di waxal sene su dëkk bi nag. Sindia moom ku ne xam na li fi xew. Commune Sindia, xam ngeen bu baax li xew commune Sindia. Ñëpp maanaam woppi mag la, féppay metti. Am na problème mu ndox fii ci commune Sindia, wàll si na ba Jilaax. Commune Sindia, c'est li nu amoon ci ressource suuf yëpp jël nañ ko. Fii si Jilaax de jël nañ lépp. Teg ngeen si seen bët, dégg ngeen média bi, dégg ngeen chaque jour ñu ngi si doon daw di coow. Jël nañ ko. Kon Sindia daanaka deseetul dara. Fii nag Jilaax nag ku fi ñëw di leen jàppale, li nga leen di mën a jàppalee mooy suuf si, sàmm, muy mbay ak sàmm, ndax moo fi ëpp, moo fi ëpp doole. Booy bay ci suuf si ngay bay, booy sàmm tamit ci suuf si ngay sàmm. Te suufu Jilaax yëpp dañ koo pàcc pàccee jël. Ñun nag ñi ngi leen di wax ni leen li ñu bëgg, ku jël ci commune bii nii, ku jël mairie Sindia, ñun suñu première option mooy sunu suuf si ku ñu ko encadré ba mu baax, ñu téye ko téye bu baax boo xamante ni Jilaax dina ci gis boppam, ñi li wër Jilaax sax dina ci gis boppam, ndax ma suuf si mën na ko, suuf si mën na ko de. Dama bëgg nag DG boo jëlee mairie bi nga wàcc ci terrain bi nga xool ci suufu Jilaax bi. Beneen bi mooy hôpital bu baax amuñu ko fii. Beneen bi mooy bëgg nañu yoon woo xamante ni donte boo ko mënul tamit war ngaa mën a weñ loxo Macky Sall mu defal ñu yoon boo xamante ni dina jóge fii def nii dem Mbuur. Yoon bu am njariñ la, Taseet lay jóge fël jaar fii kër Xabaan def nii dem Mbuur. Yoon bu am njariñ la. Te xoolal fii nii dëkk bi fii soriwul Dakar, soriwul Fatick, soriwul Thiès, te mënuñoo amu yoon, soriwul fi benn. Ñun ñu ngi ci digg bi, ñu ngi ci digg. Boo xoolee Dakar a ngi nii, même pas 80 kilomètres nga àgg nga dem. Fatick noonu, Fatick sax a gën a jege, 35 kilomètres boo xoolee matu ko. Thiès noonu, Thiès boo ko après 35 kilomètres tamit, ndax Taseet Thiès 20 kilomètres la, te Taseet soriwuñu. Kon li ñu bëgg mooy ku jël suñu commune bii nga gestu waa Jilaax bu baax a baax a baax a baax. Du ma wax Kër Demba Diagne rek, waa Jilaax gépp laay wax, nga gestu Jilaax bu baax, parce que Jilaax sonn nañu, Jilaax sonn nañu bu baax. Li ñuy ñaan nag, li lay ñaanal moom, bu fekkee ni commune bi pour defar commune bi rek moo tax nga jóg, yàlla na la ko Yàlla jox. Waaw. Beneen bi tamit dinaa la ko wax nga xam ko bu baax. Sa premier mandat nit ñi ñoo la koy fal, waaye sa deuxième mandat yaa koy fal sa bopp, ndax yaay tax ñu fal la, yaay tax ñu fal la. Loolu moom dafa leer. Beneen bi mooy sunu maire yi, jigéen yi Jilaax yi bëgg nañ ku leen jàppale trop, ndax ñi ngi nekk ci tool yi di rey seen bopp di liggéey journée 3000 francs, te boo liggéeyee quinzaine booy xool di lay fay sax 10 jours na lay fay wala 5 jours nga dawaat di si topp, te loolu lu metti la. Kon jàppale leen jigéenu Jilaax yi bu baax a baax a baax, ñu am ci lu ñu téye di liggéey, ndax yaakaar naa xanaa tool yi ñuy yendu di lay di liggéey boobu kii bu nu amoon ndox mu doy war nañoo mën a liggéeyal seen bopp. Li ñuy yendu si tool yi di rey seen bopp kay war nañoo mën a liggéeyal seen bopp. Kon yaa ngi dégg. Beneen bi tamit bëri nañu tamit xale yu góor yoo xamante ne ñi ngi fii liggéeyuñu, parce que journée 3000 francs man de man yóbbuwuma tool, parce que chauffeur laa, damay dem àll ba laay daw, chauffeur laa. Ñun daal li ma lay ñaanal mooy bu fekkee commune bi pour liggéey ko rek moo tax nga jóg, yàlla na la ko Yàlla def. Képp koo xamante ni nag liggéey taxul nga jóg, man dama lay ñaanal moom Yàlla boo si jot moom. Waaw, loolu laay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu si jub nag nga xam ne suñu borom.
Jërëjëf, liggéey rek moo ko tax a jóg. Donc au chef de village, ñu ngi lay nuyu. C'est un jeune chef de village, hein. Donc DG, vous avez la parole.
Rek yomb ko di wax ne li fi xale bi wax dëgg la. Effectivement, Djilakh c'est enclavé. Pour nga ñëw fii, li ñu gis depuis ce matin, comme ni ko gaa ñi waxee léegi, depuis une heure ba léegi ñu ngi daw te jeexalaguñu Djilakh. Boo xoolee dafa yaatu, amoo yi dañu am distance yu bari. Tey Effectivement, bu tali amee, dina désenclaver Djilakh bu baax a baax. Te ku bugg a développer zone bi fii, foog nga defar fi ay tali. Djilakh am na avenir, maa leen koy wax, Djilakh ci boppam am na avenir, parce que jamono bi ñu nekk, Sénégal lii ko mën a développer, mbéy ci la jiitu. Pétrole bi baax na, dëgg la, mais mbéy mi ci la bokk. Ci lii ñuy béy, bu ñu ci mënee dund, mën nañu yor suñu bopp. Leneen lu ñëw nag, c'est un plus. Waaw, te fii Djilakh, jaar nañu fii ci tool bi, xool nañu suuf si fi nekk yëpp, suuf bu baax moo fi am. Bu ñu ko toppatoo, taxaw ci, mën nañu ci am projet yu bari. Loolu nag, comme ni mu ko waxee léegi, ndox a ngi fi, mais projet la ñu taxawal, liggéey ak nit ñi, mu jeex. Loolu nag dañ ciy taxaw rapidement. Waaw. Ngoon nag, xale yi bu ñu découragé, projet yi ñu fi bëgg a taxawal dina ut ak tool bi tuuti, parce que dañu bëgg li ci ëpp exportation lay doon, c'est-à-dire boo ko jaayee ci marché yi internationaux yi nga koy jaayee. Recette koy gis fa nag yu bëree bare bëri, plus de 5000 têtes, ak xar ak béy yu bëree bare bëri. Loolu boo ko xaymee dem na ci 2 milliards ba 3 milliards de. Boo fi defee usine boo xam ne meew lay defar, di nga mën a rentabiliser valeur boobu, te loolu lu mën a taxaw la. Donc loolu day ay projet yoo xam ne mënuñu ko fi taxawal, te du leneen lu dul ay investissement la rek ak xayma projet boo xam ne taxaw na. Loolu li ñu ko xalaat taxawal ko fi, et incha Allah dina mën a am. Je vous remercie.
Nuyu particulièrement Jëmb Sànqe, ndaxte Jëmb Sànqe bi ma nekkalee fii ba léegi, masula yoxi yoxi, masula def leneen lu dul ànd ak man si fulla, si fayda, si ngor ak si jom. Maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax fii si kanami ay mbokkam. Ma ne fii su ma ñëwee du ma mën a bañ a nuyu Mbay Seen, mu nekkoon sunu àndandoor bu baax a baax, te liñ fi ñëw yëpp, yoon yiñ fi ñëw yëpp, ñëw na toog fii fekkee sunu waxtaan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaar naa si këram pour ziyaare ko, dégg naa ne dafa xaw a tawat, yaramam dafa sutante, moo tax ma jaaroon fa, mais fekkuma ko fa. Ma leen di wax ne kii li mu wax moom mooy dëgg. Man am na ñoo xam ne ay personnes de qualité yu ma gis ci ginnaaw Guillaume fii ci dëkk bii, te loolu effectivement erreur bu mag la. May ne en 2014 bi ma fi ñëwee, yéen xam ngeen ma bu baax, dama leen waxoon ne Ousmane Lo ak Thierno Diagne benn lañu. Loolu laa leen waxoon. Tey le temps m'a donné raison. Ousmane Lo mu ngi ci ginnaaw Thierno Diagne. Am déet? Kon du ñu benn. Ma ne Ousmane Lo moom moo waxoon Guillaume pour mu présenter candidature, mu dem ba ci diggante bi ne continuel, léegi man maa ngi dem ci Thierno Diagne, ah, dinaa nga ànd ak sama jabar. Est-ce que loolu wóor na? Ma ne ku jàppale Guillaume, Thierno Diagne nga jàppale. Ku jàppale Guillaume, Thierno Diagne nga jàppale. Te gis nga njëriñ ñi ko jàppale woon yépp, fi mu ne ni ñu koy bàyyi. Wasalaam, loolu rek laa si bu amoon lu may wax.
Rawatina sama naataangoo yi nekk biir kër Bouguel. Tey sama xol dafa sedd trop, ndax woote ñu wuyu si la dafa nekk loo xam ne dafa jafe. Te ñi ngeen fi fekk tey, Yàlla xam na ne da ngeen a fekk nit ñi nekk ca xew ba fële, waaye kon di ngeen fi fekk lu ko duubal. Ndax man am na fuñ ma teg, am na nuñ ma defi tamit. Te loolu yëpp li tax ñu def ma ko, lëg bu lekkee alaw na ko gërëme coy. Sama nijaay mee di Mbay Seen, mooy papay Pap Seen, moo tax ñu teg ma foofu. Li tax moom mu teg ma foofu mooy jaaway mii la gis jamonoy bés du ñàkk ñuy ànd ak moom, mu doyloo ko, teg ko ci suñu loxo. Te boobu ba léegi man aw ma lu ma naqari ci moom. Bés bu ma amee lu ma naqari ci moom damay reculer. Waaw, te muy lu wér. Waaye comme gis na DC mu doy ko, mu leer ka ne kii loxoom set na, mu yëkkati ñu teg ñu ci loxoom, nañu ànd leen, nañ ànd ak moom, ñu ànd liggéey. Ah, damay sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed mii sang sang yi, ñu ànd ak moom mu liggéey. Gis nga, ku bëgg a dégg dëgg, Di nga xam ne carrément Thierno Diagne daf ñuy fowe. Li tax daf ñuy fowe, denc suñu alal, war ñu koo jox, joxuñu ko ba wote ñëw mu di ko neexale nit ñi. Delloo leen seen xel seen ginnaaw, ngeen fàttaliku jamono yi ñu génn lu mu ñuy wax. Waa Jilaax ay ginaar lañu, pepp laa leen di suyal. Mu ngi ci bu baax. Waaw, ndax mu ngi génne alalu askan wi di leen ko jox, di leen ko neexale pour ñu wateel leen. Mais ki la jox million jëlal, ku la xëccal courant jëlal, danga amul ñu indil la. Ku la jox saaku ceeb jëlal, bu wote jotee xoolal ka la neex nga wateel ko. Mais bu wote jotee ñun waa Kër Bugel dama bëgg ñu wateel DC mii muy Mamadou Faye. Waaw, man dama bëgg waa Kër Bugel ñu wateel Mamadou Faye, parce que waxoon naa leen ko fi, wax waxaat nag du bëri wax. Noonu naa leen woon, man bu ma amee ndam du ma ko yóbbu Kër Ndiaye Lo gu ma juddoo, fii laa koy indi Jilaax, ndax ndamu maa Jilaax mooy sama ndam. Ma ne wateel leen DC. Gis nga lii di weex nii, ah, bët la, ñuul ñuul bii mooy per bi. Lépp lu ci xonq lu ne, DC dina ko fomp ba mu set bu suuru wate ba, incha Allahu rabbi. Mobilisé wu leen ngeen sànnil ko carte yi. Sama séeri dafa juum, dëgg la, ndax dañ koo nax. Nax yi nag bala ñu koo xam, résultat bi génn. Bu résultat yi génnee ñu xam lépp dëgg la. Ngeen baal ma ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu tey mbokk bi leen ñu ngi leen di Tata Sankhare, kàddu yi rafet na. Nous avons entendu un discours très engagé, mu nekk wax ju am solo. Donc tey moom noonu la, depuis suba ba léegi ñu ngi si amoo yi di laaj DG Mamadou Faye. Waaw. DJ, merci beaucoup.
Defoon nañu sax duñu fi fekk ñi ñu bari, mais macha Allah. Di wax ne tey moom am nañu yaakaar ci Jilaax. Une heure ba léegi ñu ngi dugg ci amoo yi di waxtaan ak nit ñi, mais nii ñuy toppatoo jox ñu seen kàddu. Yaakaar naa fii moom ànd Wallu Suñu Gox day gagné élection yi. Di leen wax ne it bu ñu gañee, li ñu waxoon ak yéen démb bu ñu fi jëkkee ñëw, dañu ci jàpp ba léegi, te loolu mooy am incha Allah. Jigéen ñi mooy formation, formalisation, financement, encadrement day am. Fii am na jigéen ñu takku, bu boobaa du soxlaa ngeen di dem ci tool bi, dañu leen di fekki see ak seeni financement, ànd ak yéen liggéey, encadré leen ba ngeen gérer seen projet. Di wax ci xale yi aussi, école yi, Jilaax fii am na problème école, problème yu méttee métti. Ku xool population bi rek xam ne problème école am na. Te lii dëgg aussi mooy mënoo am population bu toll nii, dëgg la Jilaax yaatu na, ngay am benn école wala ñaari école. Dinañu xool nii amoo yi bindoo, xool fan la gën a rafete ñu def ay école ba xam ne xale yi dinañ wàññi dox bi ñuy dox pour jàngi. Loolu daal lu ñu yitteel la. Dem nañu côté ji côté Tangis wax ko fa, ñëw nañu fii, mais fii moom c'est un problème sérieux. Di leen wax ne ginnaaw loolu ñu ngi xool aussi projet domaine agricole communautaire yi ñu fi bëgg a taxawal. Jaar nañu ci boori tool bi, xool nañu suuf si, xam nañu ni mu mel. Di leen wan na projet boobu, projet yooyu moom ci at yi ñu jëkk a toog ci la ñu koy taxawal, jéem a ut financement, ànd ak nit ñi liggéey. Loolu daal moo la woon kàddu yi. Di leen jox rendez-vous le 23 janvier 2022. Ngeen xëy suba teel, comme ni ñu ko waxee. T-shirt yi ñuy joxe warul dugg ci salle bi ñuy voté, warul dugg sax ci lieu de vote bi. T-shirt yi ñuy sol warul dugg ci lieu de vote yi. Ku ciy dem na nga sol beneen yére. Boo duggee ba ci biir nga tànn spécimen bi ñu génne muy bulletin de vote bi, nga lem ko ñeent, dugal ci enveloppe bi, mais bul kaste enveloppe bi, bu ko collé. Donc boo ko dugalee la nga koy dugal ndànk ci urne yi. Bu heure bii bu soobee Yàlla di ngeen dégg ne gagné nañu. Wasalaam.
Donc ñu dalal kilifa gi mu toog, bu ñu paree mu defal ñu ñaan, dalal délégation bi. Diouf.
Adama Diouf, Adama Ndour liggéey liggéey bu am solo ci coalition bi. Góor gi mu dalal def ñaan.
Maa ngi leen di nuyu. Waaw, ñu ñëwoon fii nii ànd ak DG Mamadou Faye. Man ki ma la doon wax démb ak barki démb, Ndeye Youm, yaakaar naa yow xam nga lépp. Kii mooy Diaw Diallo. Yaakaar naa yéen waa Kër Assane xam ngeen ko bu baax a baax. Waaw, mu nekk koo xamante ne nii moom lii yëpp moom la. Man bu ma amee fit taxaw nii di wax, moom mii moo ko waral. Ma ne Ndeye Youm, xaaral, kii la ñu bëgg mu jël commune Sindia, kii la ñu bëgg mu remplacer Thierno Diagne parce que defaluñu dara. Yéen waa Kër Alassane nag, dama bëgg ngeen jàppale Mamadou Faye, jàppale Diaw Diallo. Ma gën a kontaan parce que boo xoolee samay mag kese, ay ñoom Ngata Faye ak ñoom Diom Faye, ñoom ñëpp ñu ngi ci coalition bi. D'accord nag, kii moomu ci yóbbal nag mu nekk mouvement Ànd Soxali Sindia. Ma bëggoon nag, gis nga góor gi, kii nit ku gore.
Parce que moom dafa topp Thierno Diagne, topp ko, topp ko ba sonn, gisul dara ci moom.
Topp Thierno Diagne, gisul dara ci ñoom. Ma ñëw fii toog ci wanagam, mu ne ma: "Labé, fan ngeen ne?" Ma ne ko: "Ñun de DG Mamadou Faye la ñu war a jàppale." Mu ne ma: "Fu ngeen nekk, maa ngi foofu noonu." Moo tax bu ñu egsee ma dem yëkkati ko, indi ko ba fii nii pour mu nuyonteeg Mamadou Faye. Wasalaam.
Salaamaaleykum. DG. Paa bi nee na. Micro. Allo. Dem côté bële. Micro. Allo.
Allo.
Waaw, DG. Paa bi nee na.
Moom xam buñ ko soxlaa gis ko, buñ ko wooyee jot ko. Mais ñoom dañoo am problème boobu noonu, du ñu gis seen maire, duñ ko woo ba jot ko. Ñoom problème boobu la ñu am, bu ñu demee Sindia sax duñ ko gis. Ñoom nag taxaw nañ pour jàppale la, mais nga boo gañee, incha Allah, fuñ la soxlaa nañ la teg bët. Loolu la mu wax léegi de, moom loolu la bëgg. Wasalaam. Allo.
Allo, allo. Batterie yi jeex quoi, ma gaaw wax gaaw mu jeex. Góor gi ñu bokk yëpp a jeex. Waaw, góor gi maa ngi lay nuyu di la ziar. Notable dëkk bi yëpp. Li nga wax ci maire dëgg la. Maire bi fi nekkoon, ñëpp ñëpp xam nañu ne boo ko oowee doo ko jot. Moo tax tey kenn xamu ko. Mais ñun li ñu bëgg mooy bu ñu ñëwee, waxuma sax maire, mais li ñuy def fii ci Teen Tubaab, centre d'état civil secondaire, mooy lan? Mooy kayit yi ñuy di soxla di ko toppatoo, du laajati ñuy dem ba Sindia. Fii ci Teen Tubaab la ñu koy toppatoo. Xam nga nit day am njaboot, day am doom, wax ko déclaré, day dem ba Sindia. Soxlaatu ko, ku ko soxla da ngay dem fii ci Teen Tubaab nga déclaré sa njaboot, wala boo ut kayit nga dem Sindia fii Teen Tubaab, def ut kayit yi nga soxla yëpp, dem nekkaat sa liggéey. Maire ni ñu ko, maire bi li mu, pour liggéey bi yomb, dañu bëgg ci dëkk bu nekk mu am comité de développement villageois. Comité boobu, chef de village da ci bokk, jigéen ñi dañ ci am seen kàddu, xale yi dañ ci am seen kàddu, imam yi dañ ci am seen kàddu, mag ñi dañuy am seen kàddu. Comité boobu moo war a saytu mbiru dëkk bi yëpp. Saa ñu toogee xam ne am na loo xam ne jar na maire ñëw, conseil yi fi nekk mën nañu wax pour maire ñëw. Bu ñu soxlaa, ku ñu mën di soxla ci mairie bi, ci liggéey bu mu mën di doon, kooku war na mën a def déplacement am wala toog ak comité bi liggéey. Donc ci comité boobu mooy saytu mbiru Djilakh yëpp, di wax Lan lañ dëkk bi soxla at mu jot ci budget bi ñu taxawal, ñu yëkkati ko boole ko ci budget mairie bi, ëllëg mairie bi taxaw liggéey ko. Moo tax du soxlaa même mairie saa ko soxlaa dina ñëw, mais li ngeen bëgg seen dëkk yéen a koy waxal seen bopp, mais commune bi ñu taxaw ci, mairie bi liggéey ko. Loolu daal moo la woon kàddu yi. Jërëjëf. Micro bi moo xala faible, moo tax mënu ma ko jóg lool, mais loolu daal moo woon kàddu yi. Di la gërëm, di la jërëjëf.